Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey bayit yi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moo ko bindoon, doon ci tagg way juram Sëriñ Mor Anta Sali ci jamono yi nga xam ne mi ngi doon jàng ci moom xam-xamu arud. Bayit ya tàmbale: ayaa man baxal ahkaami, yaa xawsa dillili, yaa qarmu, yaa naamuusu, yaa qutba dal jili. Di ci wane rek Maam Mor Anta Sali nekk gi mu nekk doon xettale waa kon, dimbale waa kon, waaye ak doon gi mu doonoon itam sangub jamonoom. Ci biir xasida googu mi ngi ci wax itam ne ko: sa usni alayka al yawma madhan muzayyana bi shi'rin ajibin muhjisin kulla maquli. Dinaa la tagg, dinaa la way way yoo xam ne yu ñu rafetal lay doon, yu ñu taaral, ci mu doon way yoo xam ne way yu yéemu lay doon ci képp koo xam ne rek am na am xel. Maanaam képp koo xam ne am na am xel rek, bu gisee way yi, way yi dina ko yéem lool, maanaam dana rafet lool ba yéem ko. Mu ñaan ci biir itam sunu Boroom subhanahu wa taala fay ko moom Maam Mor ci lim ko defal ci xeeti xam-xam bi nga xam ne moom la ko jàngal ak teggin yi nga xam ne itam moom la def ci moom. Waaye di xamle itam nekk goo xam ne Sëriñ Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu nekk na ko koo xam ne ku kawe ay moroomam la ci xam-xam bu wér boo xam ne bu mën a jubal ku réer la. La anta imaamul jiili qad fuqtahum maan bi ilmin saxiixin murshidin kulla jixiili. Dem na ba ca biir xasida ga mu ne ko bu fekkonte woon ak iñaan sax nekkul ci ñoom, kon ñoom ñépp dinañ laxas ak seeni àlliwoo ñëw rek ngir nga xamal leen. Ndax lan? Ngir xam-xam bi nga xam ne moom nga amee, xam-xam bu rafet bi ak lewet gi ak mën a laabire gi ak mën a muñ gi. Nee bu dul woon ak iñaan daal, kon ñoom ñëpp danañ ñëw laxas jóge fa ñu nekk ñëw di jàng see ci yow. Fa law annahum lam yaxsudu kulla mahsadin la jaa'uuka bil alwaaxi turran bi tarxiili lima xusta min ilmin wa xilmin wa nusxatin. Kon ay bayit la yu xaw a gudd, mu doon ay bayit yoo xam ne sëriñ bi da ko doon wax Maam Mor, doon ko ci tagg. Su ko defee way yu mel nii nag, li tax ma koy indi, daa xaw a mel ne waxtaan yi dafa nuroog waxtaani Sëriñ Tuubaa yi, ndax moom kenn du ko boole ci xasida yi. Am na loo xam ne itam warees na koo gëstu bu baax, te mooy fexe dajale bu wér li sëriñ bi bind muy ay xasaayit yi nga xam ne nit ki mën na cee jaamu Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, ndax xasida yi moo fi des ci li ñuy dund ci sëriñ bi. Xasida yi moo fi des ci li ñuy dund ci sëriñ bi. Kon ñu fexee dajale xasida yooyu, rawatina yi nga xam ne dafay jëm ci wàllu jaamu Yàlla, maanaam nit ki dina ko mën a jaamoo Yàlla, muy xasiday zikkar yi ak xasiday sant yi. Yooyu noonu dajale leen mel na ne am na solo lool. Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu def na li mu man lépp ci dajale xasaayid yi, ba mel ne li mu ci dajale sax ak ni mu ko dajalee kenn fekku ko ci. Waaye dañoo war a fexewaat ñun murid yi ba xasida yi feeñ ginnaaw Sëriñ Abdul Ahad, ginnaaw bi nga xam ne dajale na xasida yooyu gi feeñ ci ginnaawam, ñu boole leen mu nekk ci diiwaan, doon diiwaan boo xam ne ñun murid yi dañuy dëppoo bu wér ci ne xasida Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu moom la. Su ko defee bu lii amee, ñu daal di mën a wax ne kon bu kenn bindati genn xasida te waxul ne mi ngi jóge ci diiwaan sàngam, ni ñuy waxee ne saxiixul Buxaari yu ak saxiixul Muslim radiyallahu taala anhuma. Tudd itam ci numéro ba, ci numéro nangam, ci numéro nangam. Loolu ab liggéey la boo xam ne Sëriñ Alxaaji mi nga xam ne moo def téere bi jàpp na ne liggéey la bu murid yi war a liggéey.
Ba moom sax am na murid yu bari yoo xam ne dañoo am yaakaar ci moom lool ci xasida yi, ba tax na ñuy dajale li ñu man lépp di ko jox ngir mu di ko leeral. Naka noonu itam mbooleem li sëriñ Abdul Ahad dajale woon radiyallahu taala anhu ci xasaayit, moom sëriñ Alxaaji mi bind na leen ñu nekk ci diiwaan yoo xam ne tur wu ci ne Sëriñ Tuuba moo ko tudde noona. Mbooleem xasida yi feeñaat itam mi ngi def kem kàttanam ci lu mu man ci dajale leen. Naka noonu itam wax na ne way juróom sëriñ Abdourahman ak magam ji di sëriñ Xalil daanañ ko ci dimbali lool bu baax a baax ci topp gi ak ci wéral gi. Sëriñ Xalil yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala may fan wu gudd lool. Sëriñ Abdourahman Mbàkke yàlla na ko Yàlla dolli yërmande fa mu nekk bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey am na ku mas a wax Sëriñ Tuuba xaadalahoo loo maxtaaralahoo, dama bëgg nga dimbali ma ba mel ne Ibrahima Fall. Sëriñ bi ne ko faat na. Yéen ñi fi nekk ñu leen di wax ay murit saadix, kenn ku ci nekk ci yéen bi ngay dikk dangaa def sa bopp ñeenti xaaj. Benn xaaj bi nga séddee ko sa bopp, benn xaaj bi nga séddee ko say mbokk, benn xaaj bi nga séddee ko sa borom, benn xaaj bi nga jox ma ko. Daan ne Ibra Fall nag bi mu dikkee ci man ñeenti xaaj yépp la ma jox, boromam bi ko bind la njëkk a bàyyi. Wér na. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahoo loo maxtaaralahoo bi mu nekkee di waaj demuk géej gi, mas naa wax way juru Sëriñ Basiru radiyallahu taala anhu ne ko daa mel ne danga amuk jaaxle. Mu ne ko lool sax. Sëriñ bi ne ko du dara. Ne ko lool yi nga àndal booba Sëriñ Basiru ganeewul àdduna, diisoo na ma ak moom lu mat 15 at ci sama dem gi, ba nee na ma da nga dem da nga dellu si. Wér na. Sëriñ bi daana wax ak ruu yi bu wér, ñi faatu ak ñi dikkagul, wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa wax Sëriñ Basiru radiyallahu taala anhu, sama yoon wii de ab tabax la, yaay ki koy tabax, dénk naa la ko, bu ci dara yàqu. Wér na. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahoo law maxtaaralahoo mas naa wax Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Basiru radiyallahu anhuma, dama bëgg ngeen ànd te taxawu yoon wi. Siiw na. Ba tey Sëriñ Ibrahima Sarr radiyallahu taala anhu bi mu faatoo, Sëriñ Tuuba daa wax ne nañu ko yóbbu Tuuba, mel ne dafa am ñu bëgg ñu denc ko njaareem. Sëriñ bi wax ne nañu ko yóbbu Tuuba, Tuuba ak njaareem ñoo yem képp, waaye Ibra Sarr Tuuba la war a dem. Am na ñoo xam ne su fekkoon ne Tuuba moo gën ci ñoom duma leen suullu fii, ma baabu ak Siré radiyallahu taala anhuma, waaye Ibra Sarr moom Tuuba la war a dem. Wér na lool. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahoo la Maxtaar loxo bi muy nekk njaareem daana def bu ñu reeree ba noppi mu woo ay doomam yu jigéen radiyallahu taala anhunna, yóbbu leen fi barab ñuy jàng xasaayit, am kuy dëbbe ñi ci des di awu. Bu ñu jàngee ba mu guddi mu indil leen kafe wala ataaya, xelil leen, waxtaanal leen ba noppi ñaanal leen. Am na bis mu indil leen kafe ba ñu naanee ba noppi mu ne leen, xam ngeen li ma sama borom defal ci kafe ak warga, ndax xam ngeen li ma sunu borom defal ci kafe ak ataaya? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ Tuubaa ne leen, ni ma leen ko mën a misaale mi ngi mel ne ñett ñu am seeni jàngoro. Kenn ki jàngoroom ji yaakaar na ne jàngoro yu docteur rekk la, jërul muy wut sunguf ak reen, jërul muy wut saafara, baye boo mu wut docteur rek bu mën a faj faj ko, nga xam ne bu dee faju foofa lay fajoo. Kenn ki nag jàngoroom ji yaakaar na ne jàngoroy saafara la, Jërul muy wut docteur, jërul muy wut sunguf, jërul muy wut reen. Baye boo mu wut saafara rek, buy faju rek fajoo loola. Kenn ki nag jàngoroom yaakaar na ne moom jàngoroy sunguf la ak reen, jërul muy wut docteur, jërul muy wut saafara, baye boo mu wut rek sunguf ak reen, bu dee faju foofa lay fajoo. Waaye man li ëpp ci sama saafara saa borom dama ko defal ci kafe warga. Li ëpp ci sama saafara sama borom dama ko defal ci kafe ak warga. Wér na. Su ko defee nag mel na ne baatub attaaya la ëppoon lu mu daan jëfandikoo moom sëriñ bi, moom la ëppoon lu mu daan jëfandikoo ci baatub warga, attaaya. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu la Maxtaar loxo nee na xasiidag waqaani xafizun lu mu mënta def ci nit baa mu dindi ko ci nit, def ko ci nit wala dindi ko ci nit dana jafe. Xasiidag waqaani xafiisun qaa lu mu mënta def ci nit baa mu dindi ko ci nit, def ko ci nit wala dindi ko ci nit dana jafe. Siiw na wala wér na lool. Loolu moom li koy firndeel mooy li mu wax ci biir xasida gi rek, te mooy day fekk bépp ñaawteef. Wallahu ahlam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu mas naa gis xasida ak waqaani ci téere soxna Astu Gaawaan radiyallahu taala anha, jàng ko ba noppi ne ko ah foo ko jëlee? Mu ne ko ci sama téere wayjur laa ko jëlee. Sëriñ bi ne ko ah bi ma nekkee ci liggéey bi de yóbbu woon nañu ma ci barab boo xam ne am naa fa ab diir, am ñu ñu ma booleel ci jaamu Yàlla laay xëy di ca gont di ca fanaan. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom dañ maa boole woon ak ñoom de, ñoom moom ci mooy Yàlla rek ci la ñuy xëy di ca gont di ca fanaan. Am na bis boo xam ne nag yegg naa foo xam ne mënumaa sax wàcc ci suuf, maanaam mënumaa wàcc ci lal bi. Nga xam ne ci kaw lal bi ci laay jàppe, ci laay jullee. Sunu borom wax ma ne ma wallahu yaxsimuka minan naasi. Ma daal di tàmbali xasida gii muy xasida waqaani gi. Bi may agsi maar rusli wal mala, gisatuma dara lu bokk ca ñoom, wala gisatuma dara lu bokk ci loolu. Wér na. Su ko defee lii muy wax nag mën naa am mu doon tawat wala leneen lu ko teree mën a wàcc lal ba. Su ko defee xasida yépp nag am nañu jeexit, waaye gu ci nekk mi ngi gën a mën a jeexital ca la taxoon sëriñ bi def ko. Wallahu ahlam. Am na taalibe yi, am na ci taalibe yi ku mas a sol ay sagar romb Sëriñ Tuuba, mu koy xool ba mu yàgg mu ne ko waa ji demal soli yére te bàyyi sa bëgg àdduna gi. Ay sagar la sol. Sëriñ bi ne ko waa ji demal soli yére te bàyyi sa bëgg àdduna gi. Loolu li muy tegtale mooy sëriñ bi da ko wax li ci ab xolam. Léeg-léeg nit di jéem a dëddul àdduna di sol ay sagar te fekk ne bëggu ci dara rek lu du bëgg ñu koy tagg, moom dafa wan ginnaaw àdduna wala moom dafa nangam. Xëy na loolu la sëriñ bi xam ci moom, moo tax ba mu ko rombee sol yi sagar mu ne ko waa ji bàyyi sa bëgg àdduna gi te dem sol yére. Wér na lool. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu mas naa way ay way yu jëm ci Musaylamatul Kaddaab. Bi ko sëriñ ma bànji xujja gisee daa wax sëriñ bi ne ko ah man de yaakaaroon naa ne sa xalima du yuut, maanaam lu mel nii. Sëriñ bi ne ko ah wallahi de Musaylama du xam mukk sama teggiini xalima, Musaylama du xam mukk sama teggiini xalima. Xëy na muy xasida man jaa bil xasana, te xasida googu mooy alam tara anna Allaha axda bi dikrihi musaylamatal kaddaaba is jaa'u shabaha.
Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaara lahu nee na ndax sa bopp moo raw mbañ. Mbañ mooy ku ñu liggéey ba mënatu la def dara, maanaam nax sa bopp nee na moo raw mbañ. Te wér na, xam nga ki ñu liggéey moom dañ koo liggéey ba mënul dara, lu muy def liggéey baa tax mu koy def, waaye ki nga xam ne nag day nax boppam moom nee na moo raw ku ñu liggéey ba mënatul dara. Am na ku mas a wax Sëriñ Tuuba damay def lu baax waaye daa mel ne dama jigul. Sëriñ bi ne ko jigadiwul kenn de, mi ngi mel ne rek ndab lu ñuy duy te feesagul. Naka noonu itam safaan ba noonu la mel, jigul kenn, jigul kenn. Kon booy def ab safaan te gisoo dara itam mi ngi mel ne ndab li ñuy duy rek te feesagul. Saa yu tuuroo rek nga xam ne lu bon baaxul. Naka noonu lu baax itam noonu, booy def lu baax te gisoo njariñ itam xamal ne pay gaa ñëwagul rek, ndab laa feesagul rek, waaye boo ndab la feesee bañ fay la da nga xam ne def lu baax rek am njariñ. Ba tey Sëriñ Mbay Saar radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak Sëriñ Tuuba kër gu mag, kër commandant boobu ñu ngi woon jaareem. Ba ñu àggee xaj ba wutali wut maanaam wuti leen ñoom ñaar. Sëriñ Mbay Saar songoog moom, Sëriñ Mbay Saar songoog xaj bi ba mu yàgg mu jekku xaj ba. Ba mu ko bàyyee xaj ba daw wuti boromam, Sëriñ Mbay Saar moom it daw laxasu ci tànk sëriñ bi di def ni nga xam ne noonu la xaj di def. Sëriñ bi ne ko Mbay Saar li ngay def lu mu? Mu ne ko ah xaj la rek may xaj te maa ko gën boroom, xaj la rek may xaj te maa ko gën boroom. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Wallahu aalam. Ba tey mas naa am ku takk ñaari jaaroy xaalis ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar loxo, mu ne ko lu tax nga takk ñaari jaaro yi te góor benn la war a takk? Mu ne ko ah benn bi kat day sab jaaro, bi ci des di jaaro maam Ceerno. Sëriñ bi ne ko léegi ñaari jaaro yi xoolal bu la ci neex nga takk ko te tekki bi ci des. Ba mu ko defee ba noppi ñëw, sëriñ bi ne ko takk sama jaaro baa nga takk jaarob Ceerno, lu ci ne xam naa ne njariñ képp nga ci jublu, te man képp ku wuuteeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo jariñu ci man, mënoo jariñu itam ci Ceerno. Takk yi nga takk ñaari jaaro yi xam naa ne njariñ nga ci jublu, waaye man képp kuy wuuteeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo jariñu ci man, mënoo jariñu itam ci maam Ceerno. Siiw na. Ba tey am na soxna su mas a xëy si ci Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu, mu ne ko abibu de nu mu def, nu mu def ak biir ba? Mu ne ko ah yëgaguma ko de, kon yëgaguma ko de. Sëriñ bi ne ko ah demal seeti ko. Mu dem laaj ko, mu ne ko yëgaguma dara. Mu ñëwaat waxaat ko sëriñ bi ne ko ah nee na yëgagul dara de. Sëriñ bi ne ko ah tawat ji de daf maa tàggu, waaye bu yegsee nañu ko wutal daakaandey werek ak miskit dëbb ko ba mu mokk mu di ko naan, dana wér ca bis boobee. Wax nañ ne itam ca bis boobee la ko tawat ja dikkal, nga xam ne sëriñ bi da koo teel a yëg te tawat ji ñëwagul. Loolu mooy gàttalu waxtaan wi. Ba tey mel na ne Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu daana moytuloo taalibe yi di naan lu saf sukar bis bu set te doo ko booleeg lu weex, wala ngay nàndalu weer wu nekk wala 15 fan yu nekk. Siiw na.